Tout faire pour am ci ay xibaar, bu ko defee ñu baaxee leen ko, yéen téléspectateurs ak internautes yu Télévision Futurs Médias, puisque yàgg na leen gunge ci programme yi ci Télévision Futurs Médias. Donc yoon la bu ñu déggee at génnuk àddinaam, ñu dakkal programme yépp ngir jox leen xibaar bi. Donc voilà, équipe technique yi ci ginnaaw Apulaay lay bàyyi, bu ko defee ñu teg intermède, doog dellu si waat ci plateau bi. Ñu ngi masawu jabootam yépp. Boobu nag ba tey ñu ngi am tiis ci tawatam. Amoon nañ ci yaakaar faf nag sunu borom décidé jël ko. Voilà, Abdoulaye Ndiaye qui était donc animateur fii ci Télévision Futurs Médias. Àddunaa ngi nii nag, yi rek mooy àddina yëpp, ay misaal la rek yu suñu borom di joxe, na ku ne bàyyi ci xel. Voilà, de non seulement du jaas, waaye saa yi ñu xëyee suñu borom won ñu boppam. Et pourtant bu ñu wanee boppam ba ñu dépassé bis yooyu le, dañuy delluwaat ci ñu newoon. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax. Léegi nii la ñu jot information bi ni moom Abdoulaye Ndiaye mujj na noppalu ginnaaw bi mu tawatee ay weer. Boobu nag ba tey ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo. Man fekke naa, mënees naa ko témoigner. Xam nga léegi réew mi dafa xaw doy waar ba nit ñi yi ñuy wax duñu ko maîtriser, ku ne di waxee boor. Waaye ndokk ba fekkee am di police bëgg. Moom nag Abdoulaye Ndiaye, maa ngi wax léegi, saa yu jógewaan ci ay rendez-vous am, day jaar seet si ma fii ci plateau Midi Plus. Voilà, donc léegi la ñu wax génnuk àddinaam, ñu am mbetteel. Te xam naa ni yéen ñii seetaan itam am ngeen lu leen bett lool. Voilà, donte tawatoon na ba ku ne di ci wax, waaye xam ngeen ni tawat moom bokkul benn yoon ak faatu. Xëj na suñu borom mooy bëgg rek def, te bu décidé kenn du ci mën dara. Li El Hadj Woon Mbaye.